Am problème fondamental. Problème fondamental bi mooy du ñu xëy rek parc bi ñëw dessiner fi benn canal, mu ni canal boobu lépp lu féete si ginnaaw canal bi rek parc bi moo ko moom. Te ñun ñu ngi gis si décret bi, décret 71, décret 75, parc bi délimitation 13 000 hectares la ñu waxoon. Mais fii ñu toll tey ëpp na parc bi li mu def ëpp na ay 13 000, mu ngi si 17 000 hectares. Kon am na benn 4000 hectares buy flotté. Parc bi nag ñëw na def piquet ba si taatu dëkk Jaajëm, mu ni loolu moom moo ko moom. Ñun nag jàmm rek la ñu bëgg, te du ñu bëgg autosuffisance am riz comme ni ko président Sénégal boxee, son excellence monsieur Macky Sall. Mais bi ñu ñëwee di def consensus, ñun parc bi, commune bi ay représenté ko ak ses conseils municipaux ak population ak ñun producteurs yi, suñu grande surprise mooy autorité administrative bi fi ñëw comme benn partie bi ñëwul, teewul partie technique, en l'occurrence la SAED ñëwul woon, donné parc bi rek la ñu jël pour mettre en valeur. Loolu la ñuy déplorer, parce que booy àtte ñaar ñuy xeex, ñaar jëm ngay déglu. Te ñun xeexuñu, xuloowuñu, duñu bëgg rek développement réew mi. Léegi nag Yàlla def na bi ñu fi ñëwee le 17, génn nañu point imaginaire yooyu, point A B C D comme ni ñu ko waxee. Mais bi ñu demee ba point B bi, gis nañu point B bi jóge na ki nga xam ni kilifa la si réew mi, ñu nommé ko monsieur Mansour Faye di goro njiitu réew mi, ak madame Marème Faye Sall di soxnay première dame réew mi. Te ñooñu ku nekk am nga fi 100 hectares, mais point bi laalu leen, dafa leen contourner. Ñun nag suñu ay parcelles comme ay doomu baadoolo lañu, canal bi ñëw jaar fi pour véritablement xañ ñu li ñu moom. Ñu ngi fii di waaj góob picc yi, ñu xeexuñu leen, jooyuñu leen, mais population bi lañ bëgg dundal. Mais parc bi nag nee na léegi comme moom dafa am financement ay bailleurs, dafay def canal pour suñuy drainage yu man dem si biir ndox parc bi. Loolu nag moom la ñu indi, ñu tracé seen canal boo xam ni nee na ñu ngi ko jëlee Mathusalem ba xamuñ fu muy teere. Mais ñun daal jàmm la ñu bëgg. Ay danañu yàq ay milliers wu milliers wu hectares. Li ñu fiy yàq bëri na trop, mais malheureusement ñun bëgguñu xeex, bëgguñu xuloo. Lu ñu bëgg mooy njiitu réew mi àtte ñu ak waa parc bi. Bu fekkee parc bi moo am dëgg ñu xam, bu fekkee ñun ñoo am dëgg ñu xam. Loolu nag nun koy xamee mooy ñu jël li nga xam ne mooy aménagement du territoire, ñu ñëw àtte ñu comme dafa am litige. Ñu wax bu fekkee décret bi moo nee si dëgg ñu xam, bu fekkee ñun suñu délibération ak PV installation bi nu commune bi jox xam. Bu ñu jaayee ndoole nag dana am ay milliers wu ménages yoo xam ne daañu nekk sous la pauvreté, parce que ñun mbay mi rek la ñu am. Demuñu Italie, demuñu France, demuñu fenn. Fii la ñu am, mbay la ñu am ak càmm ak napp. Ay baykat lañu, ay baadoolo lañu. Lii daal moom la ñu bëggoon ñu ni bu borom réew mi na ñëw jàppale ñu véritablement. Bu ko deful nag, bu soobee Yàlla, ñun tam xam nañu yoon te danañu bind. Bu boobaa nag danañu dénoncer litige bi, danañu def complot ak structure yi fi nekk nga xam lobbying la ñuy def. Loolu daal bëgg ñu àgg foofu, te bu doon suñu sago, njiitu réew mi moo nu njabootu ñun ñëpp, moo àtte ñu, ku ne ku si nee si dëgg mu jox la ko.